Bari pexeek tànk bu gudd ak barke, ooleek alal du tee ñu xëy la tàgge. Xam-xam bu rëy ci Yàlla mbaa ci duniyaa, du la fegal bàmmeel yaak laajteem yaam.
Audu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki Sénégal, mbokki àddina bi, mbokki seetaan Axiru Zaman, dellu siwaat nañu di àndaat ak yéen ci beneen jataay ci Axiru Zaman. Di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, borom nguur gu sax gi, borom am gu beel gi, ki am te kenn amalu ko, amal li am lépp te kenn dimbalewu ko ci, di dundal, di wërsëgal, di wéral, di yëkkati, di tëral, di faat, di dekkal. Borom boobu subhaanahu wa taala, ñi ngi yeesal sunu njaam ci moom, di tuub sunuy bàkkaar yi nu def ci guddi bëccëg, yi ñu def ci wéet ak wéttaliku, li ñu def ci tayeef ak njuumte yépp, Yàlla nañu ko borom bi subhaanahu wa taala jéggal. Tam bi ñu dooroon la ñuy wéyal tey, di nekk sunu ñaareelu jotaay, muy tuub dellu ci Yàlla. Jot na te jaadu na, yell na te war na. Tooñkat war naa doon tuubkat. Ku Yàlla bind ku nekk da nga juum. Kullu ibnu aadama xata wa xayrul xataaina attawaabuun. Sang bi sallallahu alayhi wa sallam, sang jaam ñi, yaakaaru jaam ñi, nee na ku mu doon ci nun juumkat nga, ku mu doon ci nun juumkat nga. Ki gën ci juumkat yi mooy jéggalukat bi. Ku ne ci nun day tooñ, ku ki gën ci ñi tooñ mooy koy jéggalu. Mbokk yi, àdduna yàggul. Maam Alaaji Ibrahima Sakho laa déglu waxtaanam, mu ne dafa seeti Sëriñ Abdoulaye Mbàkke, mu ne ko Ibu, mu ne ko ah Mbàkke, mu ne ko àdduna yàggul, mu ne ko dëgg la. Mu ne ko li muy yàggadi yàggadi, doomu aadama moo ko gën a yàggadi. Mu ne ko dëgg la Mbàkke. Mu ne ko li doomu aadama di yàggadi yàggadi, ak manama ko gën a yàggadi. Àdduna yàggul, doomu aadama yàggul, ak manam moom doomu aadama yàggul. Bi ngay wër ak wér ak bi ngay feebar, bu feebar ñëwee nga fàtte wér, day mel ne mosoo wér. Bu feebar ñëwee, loo dund lu mu yàgg-yàgg, say fan lu mu bari bari, su sukuraat ñëwee day mel ne benn waxtu rek nga dund ci kaw suuf. Lu ñuy gàllankoor ëllëg yemal xiyaam, nañ ko daw bi ñuy dund. Te bokk na ci li ñuy gàllankoor bàkkaar. Te bàkkaar mucc si yombul, rawatina jamono ji nu toll, rawatina réew mi ñu dëkkee di Sénégal, rawatina fan yi ñu nekk nii di dund ci Sénégal. Bàkkaar lu yomb la, bàkkaar lu yomb la, bàkkaar lu yomb la, bàkkaar lu yomb la. Làmmiñ yi boyal nañ ko rek, làmmiñ yi màmmu na te utaluñ ko lu ñu ko femme. Bu doon oto bu saaraan ñu ne amul frein, làmmiñ yi. Te sallallahu alayhi wa sallam nee na yomal xiyaam ñu bari ñu dugg safara, ñaara leen fa dugal: làmmiñ ak pëy, mooy sexe, njaaloo ak liy génn ci làmmiñ yi. Léegi xas gor gratuit la Sénégal, xas gor gratuit la Sénégal. Jël sa làmmiñ yëkkati ko jëmee ko ci ku la neex, wax ci moom lu la neex gratuit. La ngay wax dara du ca dëgg, la ngay wax dara wóoru la ci, waaye di nga wax rek ngir wax, ngir sa intérêt bopp ju ñu laal ka ko laal, la nga ko xamal. Bu dee dëgg la nga wax, bu dul dëgg nga wax, ngir rek boyal sa làmmiñ. Na ñuy tuub, na ñuy tuub.
Na ñuy tuub. Bàkkaar aka bon, bàkkaar aka gaaw nees koy fàggoo. Bët dana fàggu bàkkaar, nopp dana fàggu bàkkaar, làmmiñ dana fàggu bàkkaar, loxo dina fàggu bàkkaar, tànk dina fàggu bàkkaar. Li ngay lekk sax léeg-léeg yaa ngi ciy fàggu bàkkaar, li ngay naan léeg-léeg yaa ngi ciy fàggu bàkkaar. Xoolal sallallahu alayhi wa sallam ci xadiis ba di wane bonaayu bàkkaar rek, ne doomu aadamaa ngi nii tàllal loxoom, nekk sax ci tukki, nga xam ne boo nee ci tukki loo ñaan Yàlla, bu dee tukki ma du tukki mu naqari Yàlla, tukki mooy Yàlla, loo ca ñaan Yàlla defal la ko. Waaye yenent bi di jàngale benn tukkikat boo xam ne tukki na tàllal loxo Yàlla di ñaan, tukki na ba yaram baa nga fënd, bopp baa nga ñuxure, mu naan yaa rabbi yaa rabbi, Yàlla faalewu ko. Sallallahu alayhi wa sallam ne li tax Yàlla faalewu ko nag mooy yëre yim sol dafa xaraam, lekk gim lekk dafa xaraam, naanam xaraam, naka la ko Yàlla di nangulee? Te lépp loo dégg ñu ne la xaraam rek, bàkkaar mooy daan ba. Bàkkaar ci lu xaraam lay jógee, bàkkaar mi ngi jógee ci lu xaraam. Lekk gi dafa xaraam, bul ko lekk, soo ko lekkee ñu bindal la bàkkaar. Naan gi dafa xaraam, bul naan, boo naanee ñu bindal la bàkkaar. Yére bii dafa xaraam, bul sol, boo solee ñu bindal la bàkkaar. Imagineel ku ne war a baril lu muy jéggalu Yàlla, rawatina sunu mbokk jigéen ñi. Góor ñi génnuñ ci de. Jigéen ñu bari dañuy xëy di góob bàkkaar ba ngoon jot, ba ngoon jot ñu dem tëddi. Bépp jigéen gu génn këram, bépp jigéen, je dis bien, bépp jigéena bu génn këram solu li mu sol, yenn partie ci yaramam di feeñ, lu dul lii, lu dul loxoom yi nii ak kanamam nii, baatam feeñ wala dënnam feeñ wala loxoom fii feeñ wala fii feeñ walay poojam wala yeelam feeñ, góor gu ci teg bët ñu bindal ko bàkkaar. Góor gu ci teg bët ñu bindal ko bàkkaar. Ñaata tey ci sunuy jigéen ñooy génn, bu ñuy génn lañu sol seen yaram la ca ëpp nga ca biti. Te mu ne ku ne war a jéggalu Yàlla, waaye rawatina sunu mbokku jigéen. Bàkkaar aka bon. Moo tax réew mi tiit naa lool, jaaxle naa lool. Nu ñuy def ba réew mi jëm kanam, nu ñuy def ba réew mi développé, te heure bu ñu xëyee di gën a sori Yàlla, di gën a jege seytaane. Débat yi ñuy alimenté ci penc mi yëpp, Iblis bég na ci, Yàlla mer na ci. Débat yi ñuy alimenté ci penc mi, débat yoo xam ne defarul jikko, yokkul économie, reggalut, màndalut. Débat yu yokk nooneel, débat yu yokk bañante, débat yu yokk xasante, débat yu yokk ŋàññante. Loolu Iblis bég na ci de. Sénégal fi mu toll guddi yi, Iblis bég na lool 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 ci làmmiñ ñi nii mu tekki ko nii rek. Iblis bég na ci. Yàlla nañu Yàlla jéggal. Moo tax bu jamono lëndëmee ba mel nii mu mel nii tey, bàkkaar yi di jóoru ba mel ne taw, mag warmaa yërëmatul ndaw, ndaw warmaalatul mag, jigéen déggalatul borom këram, baay yaratul doom, doom déggalatul ñaari wayjur, riba tasaaroo, sàngara tasaaroo, njaaloo tasaaroo, ay xërëm tasaaroo. Jamono jooju tuub war na de, dellu ci Yàlla jot na de. Bu safara tàkkee, ku nekk na xoddi ko balaa ngaa lakkale. Bokk na ci li gën a war te gën a jaadu jamono yi jaam bi di ko baril mooy astaghfirullah. Nañ koy baril lu ñu man, ñu jéem ko daw ci bàkkaar. Yenn mbooloo yi ndax jaratina dem ca.
Yenn grand place yi ndax jaratina toog fa? Yenn débat yi ndax jaratina xuus ca? Politique bi ndax jaratina xuus ci? Politique bi ndax jaratina xuus ci? Bu doon da ngay dugg ci politique bi ngir sa réew, ngir li ko jëmale kanam, ngir say mbokki réew, luy tax bu ñu feebaree faju, bu ñu nekkee ci jàqare am lu leen aar ci wàllu sécurité, seeni doom jàng, baykat ya bu ñu bayee seen gerte ya ñu am fuñ ko jaayee, am luñ ca suturloo. Bu doon dee politique loolu doo nga tax nit da cay dugg, mu jar ko, jar caa xuus. Waaye politique gu tey làmmiñ yi tekkeeku na ci diggante ña ca donkaasi ga ak ña bëgg a yegg ca donkaasi ga. Ku ci nekk loo xamal sa morom ci lu ñaaw waxal ko ko, loo ko xamalul sosal ko, ndax jarati na ko. Loolu mbokk yi alkande lay jural doomu aadama de. Am na lool ku ci xuus yàgg ca da ngay xal ko rek. Wallahi thumma wallahi thumma wallahi, am na der yoo xam ne dañ koo posone. Ni nga xamee ne boo lekkee lekk goo xam ne dafa am toxique, defe naan loolu lañ koy waxee toxique, mu am effet ci sa wér gi yaram. Noonu la amee der yoo xam ne ku ko sex mu am njeexit ci sa dund. Te léegi ràññeetuñu loolu. Waaw, nañu bàyyi xel sunu bopp rek. Lu coow li bari bari, am na Yàlla yu mu rëdd ne yii bu ko kenn jéggi, buñ ko jéggi. Tilka xududullahi fala taqrabuha. Yàlla lii mu ne moom laa rëdd, bu ko kenn jege, waxumaa nga koy jéggi. Bu Yàlla rëddee bul jege, waxumaa ngay jéggi. Waaw, bu jamono bindoo nii, jëkkër la ko war ci soxnaam ak i doomam defatu ko, jabar la ko war ci déggal boroom këram defatu ko, wayjur li ko war ci yar njabootam jàngal leen diine defatu ko, doom la war mu déggal wayjur yërëm ko, womatu ci ay ndigalam bàyyi ay tereem defatu ko, ay dëkkandoo bàyyeeteetuñ xel ak dëkkandoo, ay mbokk yërëma jàppalantewutunu ci seeni biir. Àq yi nga xam ne ni yépp moom la lislaam tëral ñu koy bof yi, àq miskin yi sàmmanteew ci ñoog moom, àq prisonnier yi sax, àq prisonnier yi sax ñu bofuye ko. Waaw, ci kaso yi dañ leen bàyyi xel seen àq ya ñuy bofuye ca kaso ya, seen xol yu tàng ya ñuy yendoo di ko fanaanee ca kaso ya, ngir nekkat ay nit lañu te traité wuñ leen nañuy traité nit rek. Loolu bàkkaar la. Ku sabab loolu wala ku man mu dëñ te taxawoo ngir mu dëñ, bàkkaar ba yaa ngi cay participer. Astaghfirullah. Yàlla ñu Yàlla jéggal. Ñu woyal texte yi incha allah. Keroog ñu ngi woon ci ay walladina amanu tuubu ila Allahi tawbatan nasuha, waxoon nañ li ci Baxawi wax. Tey dañuy ñëw ci fi ñu tolloon ci annadamu rukkunu tawbatil a'zam. Réccu mooy keno, mooy poto tuub bi gën a rëy. Réccu, réccu. Jëlee nañ ci Abdullah ibni Maqal Ibnu Maqarrim, mu jël mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, wala mu ne sama baay bis dafa toog ca Abdullah ibni Mas'ud, dégg ko mu naan dégg naa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ni annadamu tawbatun, réccu tuub la.
Bi nga defee bàkkaar nga xam ne lii bàkkaar la, nga toog regretté ko, réccu lii lu ma ko doon defee rek, loolu tuub la. Te kiy réccu li mu def ne bàkkaar mooy ki ngëm Yàlla nekk ci moom. Mais ab naafeq, kàccoor, day def bàkkaar ba noppi di gën a am fit. Tey ñi sàggan ba mel ni man, bu ñu xuusee ci yenn yi nekk ca di wax, di wax, di wax, nga ne leen déet, lii day jur bàkkaar. Bi nga leen naan day jur bàkkaar sax, danañ yokk seeni bàkkaar ci yow mi leen ko wax. Tey lii ma gis nii ci penc mi nii, ci waxante yu bon yi, ci géewu politique bii, tey am na noo cay waxee rek ngir addu, addu rek ngay def wala artu, ah du nii de, ba nga naan du nii, ña ca ne ñooy ëlbatiku yow, waaw, songu la. Waaw, la nga gis ne mën na leen a yokkal bàkkaar, nga leen koy moytandikuloo, yow ma leen koy moytandikuloo, dañuy yokkee bàkkaar ci yow. Xoolal ma loolu. Ki yegg ci niveau boobu na xol bi yàqu na. Am na ñoo xam ne seen xol yi yàqu na. Yàlla buñ ci bokk, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Ku xolam yàqu it, Yàlla na ko Yàlla defar. Dafa am ñaankat bu daan ñaan naan: "Allahumma aslih fasaada qulubina wa sua axlaaqina." Yàlla, Yàlla nga réparé sunu xol yu yàqu yi ak sunu jikko yu yàqu yi. Yàlla, Yàlla nga ko defar. Yàlla nga réparé yow sunu borom sunu xol yu yàqu yi. Cheikh Mor, gis nga ni oto di paane, nga am sa moto mu paan, sa ordinateur bi paan, sa caméra bi paan, ngay dem di uti réparateur bu mën a réparer oto bi, mécanicien bu ko defar, horloge bu la defaral sa rajo bi wala sa télé bi. Noonu la xol di paane, doomu aadama war a ut ku ko dépanel xolam. Société boo xam ne nag jëmm yaa ngay naay rek, ñu ngay lekk di naan, yittewoo yooyu, mais xol yaa nga paan. Tey Sénégal, xoolal débat yi ci politique bi, li ñuy wax yépp di ko yootu, luy tax sunu yaram yi jag la. Danañ fexe ba nit ñi ku nekk gis sa bopp ci réew mi, danañu fexe ba koom-koom bi, koom-koom, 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 lekk, naan, faju, yooyu. Waaye sunu jikko yi, ban politique lañ teg bu koy defar? Luy tax sunuy bàkkaar en tant que ay jullit di wàññeeku, bañ di yokku, luy tax ñu gën di jubóog Yàlla, luy tax jaamu Yàlla yomb nu. Yooyu noonu le dafa mel ni bokkul sax ci yiñ war di débattre ci géewu politique. Soo ko débattre sax ñu ne ah déet, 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 bu ko wax nag, ci état laïque lañ ne, bul dugg ci yooyu. État laïque mooy Yàlla génneel sa loxo ci sunu dund, Yàlla ñu si Yàlla musal. Ba tax na yooyu moo ñuy jural dañuy am ndeysaan lu ñu lekk ak lu ñu naan ci sunu yaram yi di naay yi, waaye xol yi zéro. Xol yi day contour bi day wàcc zéro. Contouru xol bi day wàcc zéro. Xol li koy dundal julli la, jaamu Yàlla la, jàng alquran la, zikkar la. Tey da nga gis koo xam ne nii waxtaan ci politique bi la gën a def farata dem ci jàkka ji julli ci. Mën na toog ci géew di werante Sonko, Jomaay, Barthélemy, Khalifa, nangam, Gajaga, Moodu Paate. Mën na cee nekk di werante ba tisbaar jot mu continuer werante, du dugg ci jàkka ji julli. Te boo ne ko doo jullit mu mer. Sëñ bi, loolu xol bu yàqu la, xol bu paan la. Jullit buy dégg laa ilaha illa Allah, hayya ala salaa, sëñ bi nga nekk ci mbirum àdduna yi. Ñee ña nga ca marché ba di wëri client. Cheikh El Hadj Malick medd la tuddee àdduna, ne xaj yee koy xëccoo. Marché asalem, yow mi fay jaay, ndax buñ noddee da nga dem bàyyi sa magasin bi dem julli ji? Yow mi nekk marché Sandaga di jaay, buñ noddee, est-ce que da nga bàyyi sa njaay mi dem julli ji? Su dee ne mosoo fàttaliku ne yow noddu nañu, client yi taxaw, nga man fa bàyyi client yi, jàppi dem julli ji, na la leer ne sa xol bi paan na, war nga ut lu ko dépanner. Jullit bu dégg kaay julli, kaay julli, nga bàyyi fa kaay julli di toppatoo kaay jaay ma, kaay julli ak kaay jaay ma. Yow kaay jaay ma ngay gën a dégg ci kaay julli. Boo ko yëgee sa xol bi paan na, soo ko yëgul sa xol bi paan na.
Am nga blocage, am nga blocage sa digganteeg sa borom tabaraka wa taala. Kay war nga tuub, te li ci jiitu mooy réccu bii ñu wax. Wa surutu tawbati la borom Laxdari di wax, an nadamu ala ma faata. Nañuy nafar Laxdari yu, ku ko jànguloon jàngi ko, ku jànguloon alxuraan jàngi ko. Boo jàngee alxuraan bul ca yam. Tey parents yu bari danañ góorgóorlu jël seen doom yóbbu daara ja mu jàng ba mokkal alxuraan, mais sans Laxdari yu, ñu jël ko yóbbu mu jàngi tubaab. Jàngum alxuraan ba mokkal ko fondement la, amagoo néeg boo fanaan de. Am nga fondement nag, mais amagoo néeg boo fanaan. Laxdari yu nañ ko jàng, bopp Laxdari yu rek, wallahi ku ko jàng jëfe ko doon waliyu. Bopp Laxdari yu bim tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim ba bi muy yegg faslun fi tahaara, laa ne diggante boobu bopp Laxdari yu ku ko jëfee di waliyu. Akay noonu laa ko daan waxee. Bopp Laxdari yu ku ko jàng jëfe ko di waliyu, ku dégg ñu wax ko it nga jàpp ko jëfe ko di waliyu. Ndax waliyu moo ko bind Laxdari yu, ki ko bind borom cër la ci Yàlla, ku yegg ci Yàlla moo bind Laxdari yu. Li muy wax noonu yépp ne lii dafa xaraam, mukallaf warul def lii, nii la jullit war a mel, yooyu yépp boo ci góorgóorloo rek yegg ci Yàlla. Te boo demee ci bopp Laxdari yi mi ngi naan wa surutu tawbati, sartu tuub, an nadamu ala ma faata, mooy nga réccu li nga xam ne nii wéy na, wa niyatu allah yauda ila danbin fi ma baqiya min umrihi, fas yéene li des ci sa dund dootoo dellooti ci bàkkaar, wa an yatruka al maasiya fi saatiha in kaana mutalabbisan biha. Ba nga ne tuub naa ca saasa nga bàyyi bàkkaar bi, doo xaar ba suba après danaa tuub. Xoolal la ca topp rek, wala yaqula xata yahdiyani llah, bul toog naan damay bàyyi rek ba Yàlla jubal ma. Fa innahu min alaamati shaqa, loolu ci màndargam texee di la bokk, màndargam texee di la bokk. Toog naan damay bàyyi ba ci kanam soog di bàyyi lu bon lii ma nekk. Kuy wax loolu rek da na ko wóor te na xam ne jaaragul yoonu texe, mi ngi jaar yoonu dugg safara la jaar. Ku la wax ne Yàlla dana la fi babba suba, bari na ñoo xam ne bi dee di dikk dañ ne Yàlla déet, foogu moo ne léegi la bàyyi ma ma dem tuub, ñu ne ko jeex na, mënatoo tuub, tëj nañ bunt bi. Yow booy dund Yàlla faatagu la, li nga defoon ci bàkkaar lu mu rëy rëy tuub ko, Yàlla dana la ko jéggal. Bàkkaaru naan sàngara la, bàkkaaru njaaloo la, bàkkaaru jëw la, bàkkaaru fen la, bàkkaaru rey nit la, bàkkaaru bokkaale la. Bàkkaar lu mu rëy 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 boo tuubee Yàlla baal la ko. Annadamu tawbatun, annadamu tawbatun. Boo demee ci Mirqaatul Mafatix bu Qaari mi ngi wax ni annadamu tawbatun bi muy firi xadis bi, is yatarattabu alayha baqiyatu al arkaani min alqalci wal azmi ala adami al awdi wa tadaaruki al xuquqi ma amkana. Boo tuubee ñu ne la tuub rëccu ponk la ci bu rëy, mu ne nag day làmboo yeneen ponk yi mu àndal nga dëxëñ ko ci biir rëccu gi, mooy dogu ne dootoo delloote ci bàkkaar bi, ak loo man ci dabaatal ay àq nga def ko. Booboo gën a jafe nag mooy àq yi nga xam ne bi nga tuubagul da nga jël alalu jàmbur. Xam nga ne moor sama téléphone bii maa ko moom, kenn ñëw jël ko dem jaay ko, yëguma ko, ma wër wër gisuma ko. Ki jaay téléphone bi xam na ne man moo ñëw jël sama téléphone dem jaayi ko. Mu toog ba 10 ans après yëg ne sàcc dafa xaraam, faaw mu ñëwaat ba ci man, bu dee xam na ma ne sama téléphone la jëloon, mu ñëwaat ba ci man ne ma kat sa téléphone ba nga réerle woon 10 ans ci ginnaaw man mi maa ko jëloon, baal ma ko. Wala mu ñëw yëkkati njëg ga jox ma, su bañee wala su ragalee ne su ma ko waxee fitna mën na caa juddoo. Fuqahaa yi nee nañu Ki amel nit àq te ragal boo ko waxee jëmmi àq ji nga ko amel fitna juddoo ci, da nga jël alalam wala da nga yàq deram, nga ñëw ba ci moom ne ko baal ma xàq. Bu dee da nga yàq deram, maa ngi lay baalu xàq, am na lu ma la def loo xam ne mënuma koo wax waaye baal ma àq, wala am na lu ma la wax loo xam ne mënuma koo nettaliwaat, baal ma àq, bañ cee jaar. Ñu ne su boobaa bu ne la baal ma àq jooju teggeeku na. Su dee alal la nag, doone ko baal ma kese, da nga yëkkati alal ja jox ko ko, yéene ca baalu, donte kado nga koy tuddee wala may wala lu mu mën ci doon, nga tuddee ko loolu, yéene ci baalu àq jooju da nga koy def. Soog ni ne Yàlla baal ma, suñ borom soog di accepter pour baal la. Tuub booboo ci gën a jafe. Ba te làmmiñ ñi ma tudd ñu boyal ko, booboo doy waar. Waaw, ñu baal ma. Exemple bi ci man, nangami at ci ginnaaw, jigéen toog na, man ma toog nii di ko seetaan, mu ne Maxtaar Sarr moomu di wax di tudd diw, dañ koo fay 100 000, moo tax muy wax ci diw, mu tudd 500 000. Mooy jamono yooyu rek ma amee woon ñolti ñolti yooyu ak woykat boobu. Ndaw soosu ba léegi mi ngi dund, mi ngi Sénégal, mosuma koo gis, xëy na bët ak bët mosumaa gis, wala su ma ko mosee gis it fàttalikuwuma ko. Man nag baal naa ko, baal naa ko li ma waxal noonu, baal naa ko. Exemple boobu li tax ma jël ko, te ba léegi yu mel noonu day am de. Fan yee wax naa fi ci mbirum politique bi rek, am ñu génn ne ma dañ koo fay muy wax, te ñi koy wax ndeysaan day mel ne li ñuy wax dëgg la. Moor man fay ma ku ma doon fay da nga sonn de. Man li may soxla pour nga war ma ko fay, est-ce que di nga ko am? Ba soo ma ko joxee doo daanu. Man su ma demee bay def lu may jural bàkkaar, ah li nga ma ciy fay nag damay ragal ne mën na maa yóbbu àjjana. Xanaa soo amee pay gu ma mën a yóbbu àjjana, man nga maa wax loolu may jural bàkkaar. Li tax may citer exemple yooyu ci man, ñaata nit ñooy wax ci nit lu mel noonu? Ñaata nit? Bàkkaar yooyu nag moo ñuy gàllankoor ëllëg yomal xiyam. Te boo waxalee nit lu mel noonu te du dëgg, nga dem Màkka 100 yoon du tax Yàlla baal la bàkkaar boobu. Nga julli 100 000 ràkka du tax Yàlla baal la bàkkaar boobu. Nga joxe azaka, woor weeru koor du tax Yàlla baal la bàkkaar boobu. Ka nga amel àq boobu dong la mën a baalu. Te léegi gis nga politique bi lim ñuy jural ci bàkkaar yi mel noonu, kenn xamul nu mu toll. Damay toog nii rek, damay toog yor sama téléphone léeg-léeg rek xool, dugg di xool yenn yi. Léeg-léeg ma tàmbalee déglu dara nag du yegg, dama koy arrêté dëppaat. Yàlla xam na ko. Ñenn ñi dañuy daggi saaga tépp. Ñenn ñi di wax ci nit ba nga yaakaar ne li ñuy wax dëgg la. Léeg-léeg sax nit def benn bàkkaar tuub ko ba Yàlla baal ko ko, nga nekk ca bàkkaar ba di ca wax yow ba yenoo bàkkaar ba, moom tuub na bàkkaar bi moom ba Yàlla baal ko ko, muy njuumte lu mu defoon. Yow foo toll di waxtaanee bàkkaar boobu noonu la yenu bàkkaar bi yow, te moom tuub na ko ba Yàlla jéggal ko. Cey qaala taala, borom bi nee na innama tawbatu ala Allahi lilladina yacmaluuna suu'a bi jaalatin thumma yatuubuuna min qaribin fa ulaika yatuubu allahu alayhim wa kaana allahu aliman xakima. Wa laysat altawbatu lilladina yacmaluuna sayyi'aati xatta ida xadara axadahum almawt qaala inni tubtu laana wala alladina yamuutuuna wa hum kuffaarun ulaika a'tadna lahum cadaban alima. Cey qaala taala, buur Yàlla mu kawe mi nee na bu ñaan tuub daal gi Yàlla di nangu Ci gaa ñi nga xam ne def nañu ñaawteef te réere ko, ñooñu la Yàlla di baal de. Te summa yatuubuuna min qaribin, ñu tuub ci lu jege balaa sukuraat di dikk. Fa ulaayika, gaa ñooñu tuub laata seen ruu di rocceeku, yatuubu llahu alayhim, sunu borom dana leen baal. Wa kaana allahu aliman xakima, Yàlla ko xam la te ko xereñ la. Waaye walaysati tawbatu, lii de du tuub, te Yàlla du nangu gii tuub. Gan tuub ak ñan la dul Yàlla du nangu suñ tuub, seen tuub? Lilladina, gaa ñi nga xam ne yaamaluuna sayyiaati, dañuy def lu bon, ay bàkkaar, tuubuñu ko, xata ida xadara ahadahumul mawtu, ba kenn ci yéen ñoom dee dikkal ko, qaala inni tubtu laana, ñu naan Yàlla tuub nañu, fekk ñu ngi sukuraat. Ah déedéet, ñooñu Yàlla du leen mën a baal. Wala ladina, du caaginu gaa ñi nga xam ne yamutuuna wahum kufaar, dañuy faatu fekk ñu lànkal Yàllaa ko rasul sallallahu alayhi wa sallam, Yàllaa ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ulaayka, gaa ñooñu, atadna lahum adaban nalima, Yàlla mi ngi leen di xaaree mbugal mu tar. Mujahid bi muy firi laaya jooju ne dane kullu man asa rabbahu fa huwa jahilun xata yamdia an maasiyatihi. Képp ku mooy Yàlla rek, jamono yi nga moyee Yàlla, bàkkaar bi ànd ak yow rek, yaa ngi bokk ci ñi réer ba keroog ngay tuub soog di génn ci ñi réer. Kon mbokk yi, tuub kenn du ko yéexe, tuub kenn du ko yéexe, te kenn du yéexe tuub mooy kenn du sax ci bàkkaar. Xeesal xaraam na, baaxul, mais doone noo xaaral ba ci kanam, xam nga rek, déedéet, danga koy bàyyi léegi léegi. Xamoo ne góor gu sol kilot génn sax dafa xaraam, mukallaf, bàkkaar la. Waaw, kilot rek nga sol ko nii romb génn dafa xaraam. Dem sport, ah sport dafa xaraam, bien sûr. Or nee na moo dafa xaraam. Ba ci jigéen ñi di dem ci salle de sport yi, salle di entraîner nii, sol yële yu sexy yooyu dafa xaraam. Jigéen ju dem ci salle sol say tenue yooyu nga sol di yëkkati ay poids, góor ñi di la gis, sa forme yaram yi marqué, yaa ngi def bàkkaar, yaa ngi am bàkkaar. Chaque jour nag boo demee salle ñu lay bindal bàkkaar ba ba ngay ñibbi. Góor gu sol culotte mi nekk ci biir moromi góoram, ay poojam di feeñ, xaraam na. Ba ci football yi bokk na ci ñi dajale pour mu xaraam, mooy bu dee lañu sol seen pooje ma ngay feeñ, mayo ye ñu sol seen pooje ma ngay feeñ, xaraam na. Làmb ja nag moom jëllale naa ko, ñoom ñuy kuusu, ñoom ponkal mu ne yëng kuusu taxaw, xaraam na. Yii de moom la gaa yi di bañ a dégg ndeysaan. Yi ngay yërëm say mbokki jaam di leen woo pour ñu bàyyi yi, ñu naan moom dafa métti ba dee dikk. Au lieu que nga tuub xam ne lii lu xaraam la, bàyyi woo ko, waaye ci ngay nekk ba dee dikk. Ñaata ñoo nekk di exercer métier mu xaraam, bàyyi wuñ ko, di ca nekk ca ba faatu. Góor gu sol kilot romb génn laa ne dafa xaraam, bàkkaar la. Bi nga seetaanee aaxiru zaman ñu ne la dafa xaraam, keroog nga ko war a ba. Waaye soo ne noo jàppoon nañ benn sortie bu ñu war a def dimanche, damay bàyyi ba dem ci sortie ba après soog di tuub, loolu mën na tax boo tuubee Yàlla du ko nangu. Bàkkaar kenn du ko programme, danga koy def xamoo ko woon, nga tuub ko, Yàlla baal la ko. Waaye tey jamonoy été la ñu nekk, été bi da ngay dégg été bi, boo demee ci palaas yi ay muskalaf nga fay fekk ci góor ak jigéen ñu jaxasoo sol col yu bon yu xaraam, ne dañuy sangu, dañuy féexlu. Yaay ju ànd ak doom ba ca géej, nga sol yenn sol yi, bàyyi sol yenn sol yi, seen yenn parti yaram yi, seen doom di ca teg bët. Wallahi yéen a ñàkk kersa, yéen a ñàkk mbañum rus. Baay war naa jomb poojam doom di ko gis. Baay ju am mbañum rus, poojam doomam du ko gis. Waxuma yaay. Xam nga jigéen bu nekkee ki moromi jigéenam kese, sharia may na ko mu dindi muuraayam, boppam di feeñ, sharia may na ko. Mbaggam yi di feeñ, sharia may na ko. Dënnam di feeñ, sharia may na ko.
Yeelam di feeñ, sharia may na ko. Waaye diggante jimbaxam ba ci óomam, sharia mayul moroomu jigéenam di ko gis. Moroomu jigéenam laa wax de, waxuma góor. Est-ce que ñu bari xam nañ ko, réere nañ ko? Waaw, sharia mi la mayul yow sa diggante jimbax ba ci sa oom, yow jigéen, sa moroomu jigéen di ko gis, sàkkantuma góor. Moo tax thème bi mata yaatal, mata yaatal, ndax bàkkaar bari na lool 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 sax, lool bari na. Kon tuub balaa dee di dikk. Ku bàyyi ba dee dikk nga soog di tuub, fekk na bunt bi tëj nañ ko, Yàlla du la nangul. Seydina Ali karamallahu wajha nee na, wala jële nañ ci Seydina Abu Bakrin Siddiq radiallahu taala anhu. Seydina Ali moo nettali te Seydina Abubakar moo ma waxtaanal bis, te Abubakar la mu wax dëgg la, ne dégg na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: ma min rajulin yuznibu dhanban thumma yaqumu fa yatatahharu thumma yusalli thumma yastaghfiru llaha illa ghafara allahu lah. Amul kenn kuy def bàkkaar, bi nga yëgee ne bàkkaar nga def, nga dem jàpp ba set, julli, jéggalu Yàlla, lu dul Yàlla jéggal na la. Aywa, médicament ngi noonu, médicament tuub. Da nga seetaan émission bi ba mu daanu rek, ne ah, dama bëgg a tuub. Demal nga jàpp ba set, nga julli sa ñaari ràkka, toog na Yàlla baal ma. Soo ko defee réccu, dogu lañ ne baaxul, nga xam ne yaa ngi ko doon def, nga ba ko, réccu ne dootoo ko defati, fas yéene ne dootoo ko defati. Ba ngay daaneel sa loxo naan Yàlla baal ma, ba nga tàllee loxo la la Yàlla di baal. Bi mu waxee loolu ba noppi, dafa jàng laaye ji: walladina ida faalu fahishatan aw zalamu anfusahum dakaru llaha fastaghfaru li dunubihim wa man yaxfiru dunuba illa allahu wa lam yusirru ala ma faalu wa hum ya'lamun. Wa man yaxfiru dunuba illa allah, wa man yaxfiru dunuba illa allah. Waaw, sunu boroom nee na ñi nga xam ne dañuy def faaxisha. Faaxisha mooy bàkkaar bi nga xam ne bi nga koy def dafa ñaaw bu bëggoo kenn gis ko. Njaaloo, suñ boroom tuddee na ko faaxisha. Wala taqrabu zina innahu kaana faaxisha. Gis nga, faaxisha, njaaloo bu leen ko jege ndax faaxisha la. Bonaay bee tax ku koy def di làqatu. Xam nga am na bàkkaar yoo xam ne nit da koy def fàngaaral. Li ma tudd léegi, sa pooj yi feeñ, am na ko am da koy def ba noppi du ko déranger, mu koy wan nit ñi. Mais lu nit asaru asaru buy njaaloo di ko nëbb, da koy nëbb. Xanaa léegi la nit ñegg ci njaay xàll rek, njaay xàll nga xam ne nii, waaw, da nga gis nit nii mu nekk jëmmi, yor jëmmi nit, fekk moom biir gi biiru njaay xàll la. Ci lay ñemee di njaaloo, di ko filmer, di filmer boppam. Léegi la ci nit yegg. Waaye faaxisha mooy bàkkaar boo xam ne bi nga koy def bëggoo kenn gis ko. Tuddee nañ ko njaaloo, tuddee ak ngóor jigéen tamit, at tuunal faaxisha. Yàlla bi muy wax ak gaa yi Luut yi, dana leen: waaw yéen, ndax da ngeen di dikkee mbon gii? Faaxisha, ngóor jigéen faaxisha la. Waxoon naa ko ci première partie bi, góor gu xemem moroomu góoram, nit ko xal ko rek ko man, fekk xal ko mënoo ko. Maanaam nit bu fekkee alkuwul, maanaam système mu nit bu équilibre nii, mënul nekk góor jigéen, maanaam mënul xemem moroomu góoram. Bi nit di demee ba yegg ci xelam di xalaat moroomu góoram, mooy dafa fekk dafa alku ba pare soog di yegg ci niveau boobu. Maanaam bi mu demee ba alku ci lay soog di nag, alkande gi moo koy pousser nag xelam di xalaat bëgg góor te muy góor. Mais bu alkande nekkul ci nit, non, doolu da koy sib. Nit kese gu raxul dara, mais nit bu raxee leneen lu dul nit nag, maanaam bu amee lu ko dugg lu dul nit, muy alkande, aha, ci la jigéen di xemam moroomu jigéenam, góor di xemam moroomu góoram. Ñi ci nekk ñu yaakaar ne liberté la, alkande la, du liberté.
Ñenn ñi dañ koy revendiquer ne moom lañu, waaw, ñun góor jigéen suñuy droit nangam. Non, alkande la, du liberté. Du liberté. Mi ngi mel ne rek ay nit toogoon ba mu yàgg ñu bëgg di mëq suuf, sëñ bi du sago. Ne ñoom suuf lañ bëgg di dundee, suuf. Dañoo bëgg di lekk suuf si nii. Naan dañ leen ko war a respecteel nangam nangam, mais alkande la. Feebar la, feebar mooy yóbbee nit foofu noonu muy bëgg suuf pour lekk ko. Moo tax réew mu amul fayda bu mel ne Sénégal. Sénégal léegi ñu ngi bëgg a yegg ci ñàkk fayda ba góor jigéen ñi naan ñi ngi xalaata ñëw Sénégal, naan dañ fiy def ay daje. Fanee ci ginnaaw toog rek ñu naan ambassade bu xawma réew tel dañu am benn film buy wax ci ngóor jigéen, jigéen nii dañoo bëgg daje teg film bi nangam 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 nangam. Ba député Guy Marius Sagna ñu jaajëfal ko, félicité ko, signalé ko. Sénégalais yi tàmbali di ci wax ba gouvernement bi, benn ministre bi yor affaire étranger bind di sàkku loolu ak dakkalam ak di ko dénoncer. Waaw, bukki bu yebee ponkal ca doxin bala. Ñun ñoo ñàkk fayda rek, te gouvernement bi jiitu ci ñàkk fayda ci mbirum góor jigéen, ba ay góor jigéen am fit gu toll ni naan danañ ñëw Sénégal pour ne dañ fiy jéem a amal seen benn daje ngir teg film góor jigéen. Fermeté bu gouvernement bi waroon a am, bu ko amoon ci mbirum góor jigéen, kon du am ñu xalaata ñëw naan ñu ngi fiy teg film góor jigéen. Mais fermeté bi dafa des, amagul. Dañuy naxasaale rek, amagul. Ci ngóor jigéen moom ba léegi ci naxasaale la ñu nekk. Dara lu concret tegaguñ ko ci. Loo xam ne nii luy ragal loo ñu ca biti la, amagul. Ay góor jigéen yuy dugg Sénégal léegi di selfie ngay gis, di selfie, di wane ne ñu ngi nii biir Sénégal. Donte buñ koy def dañuy làqatu, mais ñi ngi am fit wi. Bu yàggul gii Mbuur, benn hôtel bu fa nekk, ay góor jigéen ñëw nañ def fa seen benn vacances, lekk seeni lekk, filmer seeni bopp, pare tasaare vidéo yi wane ne Sénégal ñëw leen fii, hôtel yu neex a ngi fi, ñun góor jigéen yaa ngi nii, ñëw nañ fi, def nañ suñu vacances. Mbuur gi bu yàggul dara, matagul 2 weer. Loolu laay tuddee faible gi nga xam ne gouvernement bi faible na ko ci fermeté ci mbirum ngóor jigéen ak bonaayu ngóor jigéen. War nañu am courage voter loi bi di criminaliser ngóor jigéen. Nañ am courage bi niñ ko diggee woon mu nekk promesse électorale. Wallahi su ngeen ko deful da ngeen ko layoog Yàlla ëllëg yowmal xiyaam. Yéen a ko diggee de, te engagement la boo xam ne du seen diggante rek ak population bi, mais seen diggante ak seen borom la. Ku leen bëgg a dimbale, bëgg leen a teggil daan yu leen mën a fekk ci ñàkk a def li ngeen waxoon ca kanamu Yàlla, na leen gunge wala na leen fàttali ngeen def li ngeen diggee woon ci mbirum góor jigéen. Waaw, su ngeen ko defee Yàlla fay leen ci, su ngeen ko deful ëllëg Yàlla dana rëq seen digg. Man maa la ko wax. Léegi nag Sénégal da ngay tenir discours yu mel ni am ñu ne dañ lay mere naan non, pourquoi muy wax ak nii gouvernement bi nangam. Ku ngeen di mere man, ah, Yàlla bu ma Yàlla mere, boobu laa ragal di. Koo xam ne boo ko meree du tee kafeem suba doo ko ci defal suukar, du sa suukar ngay téye ba du suukar kafeem lu mu koy wàññi. Am na ñoo xam ne merum Yàlla rek lañu ragal, merum nit moo ci ku lay mere tey suba mooy bég ci yow, kiy bég ci yow tey suba moo lay mere. Nit ñuy dund seen bànneexu bakkan yu toll noonu di ko jaamu, ñooñu da nga xalaat seen mer ak seen kontaan ba bañ a wax li Yàlla bëgg. Ñu ragal Yàlla waay, bàyyi xel Yàlla tey xalaat ñett fanu bàmmeel. Ñu koy xalaat. Waaw, bu ñu tuddee phénomène yu bon yi, faaw ñu fàttali gouvernement bi ñu jël seeni responsabilité. Ma waxaat ko, bu bukki yebee ponkal rek ca doxin bal. Tey bu ñëwoon Sénégal, loi bi voté nañu ko, yokku nañ daan ci mbirum góor jigéen, lépp lu koy promouvoir. Kon bu ñu annoncé film boobu noonu rek, ca saasi procureur mën na autosaisir, jàpp ña nga xam ne ñoo bëgg a taxawal film bi, ndax ñi ngi def apologie lu jëm ci ngóor jigéen, te loi bi ànd sàmm jikko yi bind bëgg ñu voté ko, apologie ngóor jigéen sax dañ cee teg ab daan, di ko kañ rek ak di ko supporter. Financement yi ñu teg ci daan. Loolu urgence la pour ñu voté ko. Ñu ngi leen di xaar nag ba tey.
Ba tey rek ñu ngi leen di xaar. Loi bi dugal jox nañ, tegaan nañ ko seen loxo, ñu ngi ci, ñu ngi ne sunuy bët jàkk ci loi bi te teggeekuwul, teggeekuwul de, ñu ngi ko ci teg nii, teggeekuwul. Partisan buy ñëw naan non, da ngeen a yàkkamti, da ngeen di xaar nangam nangam, xaar nañu ba fii ñu toll nii. Wax yooyu sax jarul ma ci commentaire sax. Waxu ay waaw yéen yéenay ñan ba bëgg lii ñu def ko nangam, yooyu moom nañ ko laf teg nële. Man ñi may waxal mooy ñi jiite réew mi jëloon engagement laa ne ragal leen Yàlla, di ngeen wéet ak Yàlla de ëllëg yomal xiyaam. Te lii bu ngeen ko deful da ngeen ko layoog Yàlla ëllëg yomal xiyaam. Sëriñ Pape Makhtar Kébé waxoon na ko ca émission ca Malikiya ci jamono yooyu noonu li maa ngi yor waxtaan bi ba tey ci sama téléphone bii, ci wane ne loi bi ñi ko rejeté woon ci jamono yooyu ne ëllëg danañ ko layoog Yàlla. Waaye ñi ko rejeté woon bu dee ñoo koy layoog Yàlla ëllëg yomal xiyaam bañ koo voté, ñi jëloon engagement tamit, ñi jël engagement buñ ko defee Yàlla fay leen, buñ ko deful ëllëg ñu layoo ko Yàlla ëllëg yomal xiyaam. Loolu yéen a ko moom, yéen ñi jëloon engagement bi. Ku ko jëlutoon nag taxaw naan moo leen di défendre, kooku moom yooyu moom la. Waaye yéen laay waxal, yéen. Sénégal phénomène baa ngi fi ne xus tasaaroo, ne xus nag, te wax ji du ko régler. Mais loi yu sévère, léeg-léeg nga toog dégg kuy jéem a chroniqueur, xaw ma chroniqueur, xaw ma, toog naan non, seen loi bi du moo koy régler ndax voté nañ fi loi tel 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 te nangam réglé wu ko. Bu dee loolu la, jaratul ñuy voté benn loi. Loi bu ñu voté bu nekk dana am lu manqué lu ñu war a mottali. Waaw, bu dee loolu la, bul waxati benn loi nañ ko voté. Tuddal ma benn loi buñ voté sénégalais boo xam ne parfait na, biñ ko voté réglé na mbooleem problème yooyu, amul. Loi bi tamit buñ ko voté tey, dañuy toogaat ba jëmmi jamono gis yeneen yoo xam ne nii war nañ ko mën a ajouté waat, ñu ajouté ko. Waaye financement yi lu jàmp la pour ñu dakkal ko. Mi ngi dugg ci biir Sénégal ba tey, financement yi mi ngi fiy dugg ndax benn loi terewu ko. Góor jigéen yi ñu ngi feebar dem ñu leen di faj gratuit ci yenn bërëbu fajukaay yi fii ci Ndakaaru. Waaw, ñi ko xam xam nañ ko, ñi nekk ci secteur yooyu di ci liggéey xam nañ ko. Waaw, li ñu leen di fajee gratuit fan la jóge? Ay financement la. Yooyu loi bi moo koy dindi. Léegi après nag ñu jàll ci leneen, ci sensibiliser waa population bi, ci yaraat njaboot gi, ci nangam ci nangam. Mais am na loo xam ne faaw yar tege, ñu soog di jàll nag ci xool waaw ban effet la yar bi def bi ñu dóoree. Mu nga loolu faaxisa moo ñu ci dugal. Walladina ida faalu faaxisa, ñu wax ne faaxisa mooy njaaloo ak ngóor jigéen, lu bon la. Ba ci courage yi dafa war a yegg ci courage ci nguur gi jub jubal jubanti gi, courage bi dafa war a yegg ci nangu carte gi ñu jox xale yu jigéen yi ñuy jaay seen bopp. Waaw, dafa war a yegg de. Kenn ku nekk ci gouvernement bi waxoon na ma ko ne ma mi ngi ñi ngi ciy liggéey, ba wax ma ban stratégie la ñuy teg pour jéem a nangu yenn licence yooyu ñu joxoon yenn. Waaw, côté sàngara la ma doon waxee sax, licence yi ñu joxoon ñenn ñi te licence yi ñenn ñi jeex na, dañuy profité ci jeexaay boobu am lu mu waxoon nañ ko def. Waaye kooku ndax ma nga nekk de ci sax ci gouvernement ba, licence su sàngara yi sax la doon waxee. Waaye man maa ngi waxee ci licence su jigéen ñi ñu jox carte ngir ñu man di dem di jaay seen bopp. Senghor a ko defoon, Senghor moo ko fi defoon, mosul am ci Sénégal, Senghor a ko fi indi. Wade ñëw jéemul ci dara li ñaan système bi. Loolu ci li fi système mu 60 bi bàyyi la bokk. Kan mooy am courage laal ci yooyu? Gis nga yooyu fekk asiruñu ci liñ bëgg, Yàlla dooñu ko defal. Waaw, am na yoo xam ne li ñuy amee courage ci ne waaw ñi rayoon, ñi jëloon alal jàmbur yi nangam, loolu la ñu war a amee courage ci sàngara si, PMI bii, jigéen ñii di jaay seen bopp. Kañ la gouvernement bi di am courage laal yooyu? Kañ lay doon? Kañ? Tey licence su sàngara saag ne xus ci biir dëkk bi. Ko ñuy ñu ngi may nettali fii ci Diamniadio, benn baar boo xam ne mook jàkkaa taqaloo, ñu naan jàkka jee ko fa fekk seeg moo ko fekk si, coow la nekkul waa koñ baag ña fa di julli ci jàkka ji, lu ne def nañ ko, mënuñ ci dara.
Ndax dañoo am licence. Fii may waxee nii rek, ci fii may defee émission bi, bu ma jéggi woon ni ñett koñ, baara ngi ci biir koñ, kër ku am këram, ku am këram, garage am mu def ko baar, garage am mu def ko baar, ay kër séq ko ndeyjoor ak càmmoñ, ay kër nekk ci kanam. Waa koñ ba lu ne def nañ ko, munuñ ca dara ndax dafa am licence. Doomu koñ ba di dem ca baar ba di jëndi. Kañ la gouvernement bi di agir ci yu mel noonu? Courage a koy maye. Man yooyu moo may, maanaam yooyu moo may tàcculoo, ma naan wéy ñi ngi liggéey nangam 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 nangam, jaral ma supporter leen nag ca kaw di wax. Waaye moom lekk naan solu fay waa baax na, d'accord, loolu ñëpp ko soxla. Mais dafa am yoo xam ne nii ñi fi jaar ñëpp ci yooyu lañ doon nekk rek di ci wax. Bu dee jox nit ñi lekk, defar ay tali, defar nangam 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 nangam, yooyu sëñ bi ku ne ba nga ñëwee la nga ca def. Waaye kan mooy am courage li Yàlla xaraamal nga taxaw am courage ne la ma ci man danaa ko def ngir mu dëñ? Akay yooyu nag mooy jar nag nga laal ko, am ñu jug naan kii ma jug nag, waaw, takk dàll yi, waaw, ngir défendre la. Waaye défendre nit ngir défendre sëñ bi, damay dem jàngi sama alquran, zikkar sama zikkar, kenn du ma yokkal samay bàkkaar. Damay lóor ne bu may défendre nit ci lu neex Yàlla, Yàlla dama ci bindal ay tuyaaba, dama ci faral samay bàkkaar. Su may nekk ci yenn combat yi tamit loolu laa ciy wut, xeex lu bon lii lu mel ne ngóor jigéen, défendre daara yii di jàngee téere Yàlla bi, nekk ci yu mel noonu. Waa kay mu leer ma ne amul dara lu ma ciy gañee lu dul Yàlla mën na ma baal samay bàkkaar, bindal may tuyaaba. Sëñ bi, li misli hada fal ya'malil aamiluun, lii yee mata sonne, lii moo jar wax ba sa dënn jug, moo jar wax ba sa ñaq di tuuru. Sàngara si, carte gi, carte Sénégal ñu ngi këru carte. Sëñ bi, ñun ñëpp nekk ci danger. Këru carte, kër goo xam ne ay milliards lay dugal ci lu xaram, nguur gi moom ko, nguur gi moom ko, di ca jëlee ay milliards di ko delluwaat ci société bi. Kan mooy am courage u daaneel kër googu? Kan? Ci turu laïcité rek lañ ko fi bàyyee ba tey. Kër gii di carte dafa xaram te ay milliards lay dugal, ay milliards. Xale yu bari ñàkk nañu jom te kër googu ya ñu supporté tey mu bàyyeekoo ci ay ca biti, nga xam ne kër googoo leen supporté. Nangam bet, nangam fut, nangam nangam, xale yi di carte, góor di carte, jigéen di carte, mag di carte, ndaw di carte. État bi ne ci mii noppi, du ci jéem dara. Kañ la ñuy am courage ci laal yu mel noonu? Kañ la population bi tamit manko am courage naan laalal lu mel noonu? Waaw, mooy bu xol yi dépanné woo. Mais fekk xol yi dépanné wul, sëñ bi, ci yi la ñuy nekk rek. Nañu am lu ñu lekk, nañu am lu ñu naan, nañu am lu ñu fajoo. Baax na de, waxuma bon na de. Waaye sëñ bi, boo lekkee naan ba pare, Yàlla indiwu la fi pour lekk ak naan, daf la indi pour nga jaamu ko. Da ngay lekk ba suur, naan ba màndi pour mën a jaamu ji Yàlla. Waa léegi yow boo lekkee ba suur, naan ba màndi, léegi yow amoo wala xamoo nooy jaamoo Yàlla, amoo fooy jaamoo Yàlla, foo jëm? Lu xaraam li wër la ndeyjoor a càmmoñ. Yow li jëm ci si yow nga xam ne du loo bëgg, yaa ngi def lu nekk ba loolu du yegg si ci yow, mais li Yàlla bañ jéemoo ci dara pour mu dañ fi. Waaw, fii la ñu toll. Yàlla ñu Yàlla suturaal te Yàlla yéegal niveau yi, ñu dépassé niveau yittewoo rek lekk ak naan ak bànneexu yooyu. Yooyu sa ñoo mala yee ko bokk di loolu dundu bàyyi ma la. Yàlla xam na ne dundu bàyyi ma la. Xar yi dañuy lekk, dañuy naan, xar yi sax dañuy faju di. Bu ñu feebaree dañ leen di yóbbu ci lan? Vétérinaire yi ñu xool leen, dañuy faju. Ñun bu fekkee suñu yitte yëpp ci àdduna loolu la, ñun sëñ bi soriwuñu ay bàyyi ma. Li Yàlla ne ulaayka kal an'am, am na ñoo xam ne comme ay xaraki bëy, soriwuñu loolu. Waaye sëñ bi dañuy war di am lu ñu naqari ngir ne dafa naqari Yàlla. Dafa am lu ñu war di naqari léeg-léeg ngir ne dafa naqari Yàlla. Waaye lu naqari Yàlla lu am ci penc mi léegi dañ naan ana ñoom diw, yow doo ci jéem dara.
Tey rek gis naa ko, sama taal WhatsApp rek yem ci benn vidéo ci benn groupe, ñu dugal ko ci. Ñu naan léegi série yi, Yàlla xam ne dégluwuma sax xam la ñuy wax ci vidéo bi, mais damaa lire rek ñu bind série yi léegi lii moo ciy xew, am ko ca bindaat ca suuf naan ana Jamra. Loolu moo may bëgg ana Jamra. Yow ana nga, yow mi naan ana Jamra, yow ana nga? Yow doo doon Jamra, yow doo doon Jamra, yow mi naan ana Jamra doo doon Jamra yow. Te ki naan ana Jamra jullit la, jullit. Lu xaraam lii nga gis ko yow jéemoo ci dara. Te bi nga naan ana Jamra, yow miy wax loolu ñaareel, ki naan ana Jamra tey di xaar Jamra, bu ñu laalee léegi leader politique am du woo Jamra. Léegi buñ ko laalee du woo Jamra. Ci saa si mu réagir di métitlu. Fi lañ toll léegi. Maanaam bu amee lu xaraam loo xam ne ñu ngi koy def mu naqari Yàlla, ngay xaar ku la ko fajal. Waaye yow li la naqari, yow li laal sa bànneexu bakkan, doo woo kenn pour mu fajal la ko. Moyen boo mën a utiliser, da ngay bind sa page dénoncé ko, da ngay woote ci rajo dénoncé ko, da ngay jug sol sa daal dem ci nit ngir dénoncé ko. Loo man da nga ko ca def. Waaye li Yàlla xaraamal nañ xaar ñoom diw, ñoom ñoo fi nekk ñoom pour li Yàlla xaraamal. Sëñ bi doonal ñoom diw, yow doonal Jamra, doonal ànd sàmm jikko yi, doonal comité défense valeur morale, doonal religieux bi, doonal imam bi, doonal sëriñ bi, doonal ustaas bi ci li Yàlla xaraamal. Ndax ku nekk sa bàmmeel yaa koy wéeti. Jamra, waa Jamra ak seen bàmmeel, waa ànd sàmm jikko yi ak seen jàmm bàmmeel, yow ak sa bàmmeel. Te lu xaraam lu nekk nga mënoon ci dara ngir mu saafaraw, jéemoo ko. Ëllëg da nga taxaw ci kanam Yàlla mu ne ba nga ci mënee dara lu tax jéemoo ko ngir mu saafaraw. Ku nekk sa responsabilité mooy engagé wu ci kanamu sunu borom tabaraka wa taala. Ñu bàyyi ci xel mbokk yi, ñu bàyyi ci xel, ñu baal nu. Wax ci faaxisa moo nu dugal foofu yëpp. Yàlla nee na ku def yu bon yooyu nag sa xel dem ci Yàlla nga jéggalu ko. Yàlla nee na man maay jéggale bàkkaar yi. Defal lu bon rek bañ caa sax. Waaw, defal lu bon bañ caa nuur. Mën nga juum, mais nag bul dëkk ci njuumte. Mën nga juum waaye bul dëkk ci njuumte. Soo juumee dëkkoo ca jéggalu Yàlla. Yàlla nee na man maay jéggale bàkkaar, te ku juum jéggalu ma, ma jéggal ko. Abdullah Ibn Abbas ne aw nit dañoo bokkoon ci ahlu shirk, ñi daan bokkaale ak Yàlla, utal Yàlla moroom, di jaamu leneen lu dul Yàlla. Ñenn ña nekkoon ay raykatu nit, ñenn ña njaaloo lu bari, yu bari ci yu bon yu mel noonu, ci diggante bokkaaleeg rey nit ak njaaloo ñu def ko. Ñu dégg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wooteem rek, bis ñu dem seeti ko. Ñu dem seeti Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ah, inna alladi taqulu wa tad'u ilayhi la xasanun, li ngay wax de te di ci woote lu baax la. Ah, te ñu laa wax li ñu def ndax am na luy mën a tax Yàlla baal na ko. Yonent bi ne leen lu mu? Ñu ne ko ñun de rey nañ nit ba tàyyi, njaaloo nañ ba tàyyi, bokkaale nañ ba tàyyi. Sallallahu alayhi wa sallam ne tekk. Yàlla wàccee laaye ne ko ñi nga xam ne laa yad'uuna ma Allahi ilahan axar, duñu utal Yàlla moroom, wala yaqtuluuna an-nafsa allati xarama allahu illa bil xaq, ñi nga xam ne nii duñu ray bakkan, wala yaznuuna duñu njaaloo, wala yaznuuna duñu njaaloo. Bi laaya jooju wàccee, Yàlla daf caa teg ne ca suuratu Zumar, loolu suuratu Furqaan la, qul yaa ibaadiya alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah. Yàlla tere na rey bakkan, tere na njaaloo, tere na bokkaale. Waaye ñi def yooyu ba noppi nag naan waaw ñun baa Yàlla danañu jéggal, ne leen déedéet, bu ñu découragé. Laa taqnatu, bu ñu xàddi, min rahmatillahi, ci yërmande Yàlla. Bu ñu ne Yàlla du ñu yërëmati. Yàlla nee na bàkkaar yépp lay baale. Inna Allaha yaxfiru dunuba jamia. Yàlla nee na bàkkaar yépp dama koy jéggale.
Da nga gis ku naan sàngara, mos na njaaloo, mos naa bokkaale, mos naa leb bor bañ a fay boroom te gisatu ko, fay ko rek, wala nga saraxel ko ko bu fekkee wóor na la ne dundatul wala xamatoo fi mu ne. Maanaam yooyu sëñ bi nit na ciy toog di ci xalaat bàkkaar yi nga def te ki nga tooñ gisatoo ko, ki nga lekk alalam gisatoo ko, ki nga yàq deram gisatoo ko, ngay laajte nu may def pour Yàlla baal ma ko. Nañuy xalaat ci yooyu mbokk yi, nañuy xalaat ci yooyu. Nañu fexe ba kontooru yiw yi di augmenter, kontooru bàkkaar yi di rës di wàcc. Su bàkkaar yi setee rek mbir yépp dox, Yàlla xam na ko. Bari na ko dem di ñaanlu te doo gis dara, bari na koy ñaan te doo gis dara. Sart ñaan sax da cee bokk nga jéggalu Yàlla mu jéggal la ba pare soog di la may. Ndab lu tilim Yàlla du ci def. Moo tax booy ñaan Yàlla sax njëkkeel astaghfirullah, jéggalul Yàlla ba pare soog di ko ñaan, dana yombal li ngay ñaan Yàlla may la ko. Waaye astaghfirullah kenn du ci nekk di ko wax nag dëkkee ko ba noppi dëkk ci bàkkaar, déedéet. Léegi damay jël téere bii di al tawba, incha allah bu ñu delsee troisième partie bi danañ ci xuus. Mooy Ibnu Abi Dunya dafa bind téere tuddee ko tuub, maanaam livre boo xam ne tuub la ko bind, la ko tuddee. Danañ jël ci livre boobu lenn, danañ ko topp de thème bi. Troisième bi bu doyul sax danañ def quatrième. Waaw, ndax daal bëgg naa lool ñu dellu ci Yàlla ngir Yàlla jéggal nu yërëm nu, bëgg naa ko, Yàlla ñu si Yàlla dimbali. Ibn Abi Dunya day nettali ñi ko nettali ba yegg ci Ibrahima ibn Abi Ablata, mu ne bis dama dugg ci jàkka ji fekk Umar ibn Abdul Aziz mi ngi ci jàkka ji nekk këram. Mu ne ma koy laaye biire di ko conseiller mu may déglu. Mu ne ma yaa Ibrahimu, Ibrahim, balagani anna Muusa qaala, dégg naa ñu ne mu yonent Yàlla Muusa dafa wax ni ilaahi, yow sama borom, ma alladi yuxallisuni min iqaabik, lan moo ma mën a musal ci sa mbugal, wa yuballighuni ridwaanak, lan moo tax, lan mooy tax ma mën a am sa yërmande, wa yunjini min saxatik, man maa musal ci say duma. Xaala, sun borom ne ko Muusa, li yëpp boo ko bëggee, xoolal xoolal xoolal, mucc ci mbugalum Yàlla, am ngërmande Yàlla, te doo dajeeg dumay Yàlla, li la koy may mu ne ko ñett yi la ba ñeent. Bi ci njëkk mooy al istighfaaru bil lisaan, mooy foo toll sa làmmiñ bi nga naan Yàlla baal ma, di wax astaghfirullah foo toll, benn. Ñaareel bi mooy wa nadamu bil qalbi, nga réccu ci sa xol, du ñeent sax ñett rek la. Wax astaghfirullah ci sa làmmiñ, di réccu ci sa xol, bàyyi lu bon ci say cër. Mu ne ko lii daal ku ko def doo dajeeg sama mbugal te danga dajeeg sama yërmande. Ñett yi rek la. Sa làmmiñ wi foo toll del wax astaghfirullah, sa xol bi foo toll del réccu li nga def ci lu bon, sa cër yi nag moom nga téye ko. Tey ñu bari mën nañoo góorgóorlu ba duñ dox dem ci dansin ba, tànn béer ga, làmbu ja, yu xaraam yooyu, xaraamu dox dem, ñu bari mën nañ cee mucc. Waaye xaraamu bind ak laal, bind nii dara. Yàlla nee na am na ñoo xam ne ëllëg yamal xiyaam liñ bind seen loxo yi laa leen di duma. Ba mu koy wax commentaire xewagul. Commentaire ndeysaan, Yàlla ñu Yàlla sutur. Man de su ma demoon moor bay saaga, bu ma xalku woon ba yegg ci di saaga, su ma xalku woon Ba yegg ci di saaga, dama dinaa moytu saaga bu may bind bind. Laa ilaha illallah. Te léegi xoolal sax, bind ak wax sax daanaka xaw nañoo tolloo, ndax wax dañ koy enregistré, bind day sax. Dernière publication page Facebook, ku ko dul xalaat lu la neex publier. Xam nga ne moor tey buñ toogoon ñu ne Makhtar Sarr faatu na, dana am bis de dañ naan Yàlla na yéex. Am na ñoo xam ne bu dee sama compte mi ngi am ba may faatu, li ma mujjee publier la ñuy xool naan an ndeysaan capturé ko, lii de la mujjee publier. Xam nga kañ lañ naan an ndeysaan? Day fekk la ma mujjee publier du lu baax. Waaye su ma mujjee publier xas gor wala saaga wala ñu bari duñ dugg, duñ capturer la ca sama page di ko partager waat. Ku dul xalaat sa dernière publication ak sa dernière vidéo, lu la neex waxal, lu la neex bindal, ku ko dul xalaat. Te bari nag ñu nelaw yeewuñu de, bari na ñu dugg ci oto tëj ko, wallaay tijjiluñ ko seen bopp, dañ leen koo tijjil. Oto, xoolal oto ni mu danger, te ñun ku yeewu ñaareel dugg ci, te dugg ci tëj bunt bi tijji ko rek Yàlla la soob. Kers kers suñ borom ne oto bi dañ la koy tijjil mais doo ko tijji. Ay danger rek a ñu wër. Tiim coulage dëkk ci kër goo nga tëdd di nelaw nii, li nga tiim nii bu ko Yàlla fàqalee doo yeewu. Yooyu yëpp sëñ bi ku nekk di ci xalaat, da nga nekk di wax lu baax ak di ko def, ak di ko def. Ku dee weeru, ku dee weeru, Yàlla na fekk nag la nga weeroo di lu baax. Yàlla ñu Yàlla doole sutura. Kon ku bëgg Yàlla gërëm la, yërëm la, del baril astaghfirullah ci sa làmmiñ, di réccu ci sa xol, te bàyyi lu bon ci say cër. In uridu ila lislaaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh. Yàlla ñu Yàlla jéggal, Yàlla ñu Yàlla yërëm, Yàlla ñu Yàlla suturaal, Yàlla ñu Yàlla jéggal, Yàlla ñu Yàlla yërëm, Yàlla ñu Yàlla suturaal, Yàlla ñu Yàlla jéggal, Yàlla ñu Yàlla yërëm, Yàlla ñu Yàlla suturaal. Astaghfirullah mimma jaala fi fikri min azunubi wa ma ata bihi basari. Maam Abdou moo ko doon ñaan. Xoolal moom jéggalu Yàlla, moom xaal bi mu yegg ci Yàlla. Nee na maa ngi jéggalu Yàlla ci lépp lu may xalaat ci sama xel mi te muy xalaat bu juunu, Yàlla baal ma ko. Xam nga xalaat Yàlla du ci topp kenn, waaye ñoom aarifina billahi dem nañ ba yaakaar ba yegg ci ñoom xalaat bu safaanu sax dañ koy defal istighfar. Astaghfirullah. Alaaji Abdu, maam Abdou Aziz, maam Abdul Aziz Sy Dabbaax nee na maa ngi jéggalu Yàlla lu tàbbi ci sama xel mi te du xalaat bu baax rek, Yàlla baal ma ko. Mina dunubi wa ma ata bihi basari. Sama bët lu mu tegu, lu mu tegu te du lu dagan, Yàlla baal ma ko. Li tax ma ne thème bi am solo te ñu war di bari lu ñuy jéggalu Yàlla. Booy dox ci mbedd mi yaa ngi xool lu xaraam, boo duggee Facebook, TikTok, YouTube, yaa ngi xool lu xaraam ci say bët. Ndax borom awra ju feeñal awraam nga teg ci bët, Yàlla bindal la bàkkaar. Maam Abdou ne maa ngi jéggalu Yàlla sama bët yi lu mu xool. Astaghfirullah min qawli wa min amali. Yàlla maa ngi baalu lépp lu ma wax wala lu ma jëf. Wa suu kasbi wa ma dayatu min umri. Lu ma fàggu tamit te loolu nekkul lu lew, Yàlla baal ma ko. Lu ma fàggu ci bàkkaar, Yàlla baal ma ko. Sama dund sax, sama dund li tax nga indi ma fi, lépp lu ma nekk benn diggante ba ma cay nekk bokkuloon la tax nga bind ma, temps boobu ma perte noonu, Yàlla baal ma ko. Waxu ko xam Yàlla. Astaghfirullah mimma qad ataytu bihi mimma nahani anhu baari usuwari wa taati lil hawa wa nafsi murtakiban fida umurin lana jaat ala xatari. Ci jërë ngeen jëf mbokk yi ci seetaan bi, ba beneen axiru zaman ñu wéyal thème bi insha allah. Wasalaam.
Tànk bu gudd ak barke ooleek alal du tee ñu xëy la tàgge. Xam-xam bu rëy ci Yàlla mbaa ci duniyaa, Du la fegal bàmmeel yaak laajteem yaam.